Billahi min alshaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin gayri lamin, wa ala alihi wa ashaabihi xurri almayamin, wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di yawmal jumaatal mubaarak. Ñu baaxoo bu nu toogee fii di fàttalente ci sunu bopp lenn ci ay thèmes yu wuute wuute. Tey ñu war a gaaral fii benn thème bu am importance boo xam ne ku ne ci ñun war na ko bàyyi xel, rawatina ku di ab jullit, muy al ittihaadul muslimun, mooy bennoo gi nga xamee ne jullit yi bennoo nañu ko. Insha allahu rabbi taala ci lañ leen a fas yéene jukkil leen. Al ittihaad buñ ko waxee, jëmmi baat bi li muy tekki mooy al ittifaax. Al ittifaax mooy dëppoo ci benn mbir wala ci benn xalaat boo xamee ne def ngeen ko yéen ñëpp ngeen ànd dëppoo ci. Kalimatu al ittihaad mooy benno, noonu lañ ko mën a tekkee. Mën nañ cee andi ñetti tekkin yoo xam ne day wane ne bu ci nekk al ittihaad mën na faa am, mën na faa taxaw. Bu ñu waxee ne fii ittihaadikum xuwa, mooy fi ijtimaikum li hadafin waxidin wa gaayatin muwaxada, mooy benn mbooloo moo xam ne ànd nañ bokk benn objectif boo xam ne moom lañ bëgg, jàpp ca loola, àndandoo ca, di ca xeexandoo ba am ca ndam. Bu ñu waxee kalimatul ittihaad itam manees na koo jëfandikoo foofu. Kalimatu ittihaad mën naa ñëw ci baneen xamle boo xam ne itam manees na koo jàpp, mooy kaana ittihaadu araihim bidayatun li marxalatin jadida. Te loolu buñ ko waxee ba léegi al ittifaax da ciy ñëw, mooy benn mbooloo moo xam ne dañoo bokk xalaat ngir sos dara wala ngir créer dara, ñu dëppoo ca mbir mooma ba ànd ca ñoom ñëpp. Loolu itam mën nañ koo woowee al ittihaad. Ba léegi al ittihaad mën naa ñëw ñu wax ne ci luñ koy xamlee ba léegi li ñu wax al ittihaadu al watani, ay ijmaau al quwa al wataniya ala barnaamijin waxidin wa ahdafin waxidin li xaayatin muayyana, mooy réew moo xam ne ñoom ñëpp ànd nañ bokk benn xalaat boo xam ne moom la ñu àndandoo, wala bokk benn doxalin boo xam ne ñoom ñëpp moom la ñu war a jàpp ba réew mooma mën a dox. Loolu tamit al ittihaad mën naa ñëw dugg foofu. Kon kalimatul ittihaad yooyu yëpp maanaam mën na ko firi, waaye ci gàttal li nga xamee ne moom lay ittihaad di firi mooy àndandoo, mooy benn ànd nekk benn. Al ittihaad ci jullit ñi mooy benn gi nga xamee ne jullit ñi benn nañ ko. Mu nekk lu am solo loo xam ne lu am maanaa la, ndax njëkk lislaam di feeñ, nga xam ne daanaka bi lislaam feeñee moom la ñu wax ne ci ngay mën a xam valeur bi nga xamee ne jullit am na ko, ndax bu njëkk tax ko woon am solo lool. Njëkk lislaam nga gis ne noggatu gi nga xamee ne amoon na ci diggante maanaam nit ñi ci seen biir, dégg nga, wala ci diggante maanaam famille, wala ci diggante ay mbokk yoo xam ne dañoo bokk, ba ku nekk talut sa morom, ku nekk yaa ngi xool laneen loo jaamu, ay xeetu xërëm ak wala ay xeetu bant yooyu yëpp di ko jaamu. Loola ñàkkoon a ànd nekk benn moo ko waraloon ci njëkk lislaam di ñëw, dégg nga. Ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala yebal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu ñëw woote indi daawa boobu nga xam ne moom la war a indi, message bi nga xamee ne moom la war a jàllale. Ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag andi ñi ci diina joo xam ne mooy diina dëgg, nga xam ne ñëpp ci lañu war a ànd sukkandiku def benn ittihaad, mooy mën nañoo wax coalition, ànd nga xam ne ñëpp rek ci diina ji maanaam ci la ñu tënku. Kon bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee rek ci lay ittihaad googu di mën a nekk loo xam ne ñëpp ci la ñu mën a sukkandiku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it bi mu ñëwee suñu borom subhanahu wa taala yebal ko, fexe maanaam mu woote jëmale ci jaam ñi ñu nekk ittihaad ci jaamu ko moom suñu borom subhanahu wa taala te bañ koo booleeg dara.
Kon ittihaad foofu nga xool ne nga gis ne foofu ittihaad am na fi, mooy fexe maanaam ba ñëpp bokk benn buur boo xam ne moom la ñuy jaamu, mooy subhanahu wa taala. Waaye ittihaad bokk na ci ittihaad bi nga xam ne defaat na ko, mooy fexe ba ñëpp benn ànd daal di bàyyi xërëm yi nga xamee ne wala yàlla yi nga xamee ne moom la ñu wax ne moom lañ daan jaamu, fexe bay jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Fexe itam mbooleem loo xam ne daa nañ ko woowee diine ci jamono yooyu noonu, mu fexe ba folle yooyu yëpp andi leen ci benn diine ji nga xamee ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala yónni pour mu woote ko, muy diine islam. Nga xam ne mboolem diine yi fi nekkoon yëpp mujj naa folle ko, ñu andi diine ji nga xam ne mooy diine islam. Kon foofu itam mën nañoo wax ne def na fa ittihaad ngir ñëpp ànd nekk benn ci doxal l'islam. Ba léegi itam avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xëy na jamono ji maanaam xatoon na, nga xam ne ku nekk yaa ngi xool nay noggata sa morom. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag, moom daa fexe ba xat-xat yooyu nga xamee nit ñi nekkoon nañ ci, moo daal di leen ci génnee, fexe ba ñoom ñëpp maanaam ñu daal di bokk. Nga xam ne boo xasee ba dugg ci lislaam moom, yàkk am ak yàkk ñàkk ak maanaam yéen ñëpp yéen bokk benn atte, mooy ci lenn rek ngeen dox, mooy ci li lislaam daal di andi. Sunu borom subhanahu wa taala tamit yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw fexe def ittaat ci fexe nit ñi di ko sellal, di ko jaamu ci anam goo xam ne moo gën a dëppoo, waaye ci anam goo xam ne itam moo gën a rafet. Foofu itam mu ñëw ànd ak ñun defal ñu fi ak ittihaad goo xam ne ñëpp léegi suñu coo def lenn ci loo xam ne day génn lislaam. Lépp looy def rek islam moo la koy defloo, waaye lépp loo xam ne des la koy tere tamit da nga koy teg ca lislaam ba mën a bàyyi loolu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee fexe na maanaam ba ittihaad mu doxalee ko doxin woo xam ne ñëpp danañ ko mën a rafetlu. Mu ñëw fekkoon fii itam ay juhalaa ñoo xam ne dañoo réeroon, ay jaahiliya lañ. Moom bi mu ñëwee fexe na maanaam ba tàqale mboolem loo xam ne jaahili ñoo ngi ci doon dox, mu teqali loola, daal di ñëw indi leen ñoom ñëpp ñu bokk benn, daal di dox ci ittihaad ba léegi. Mooy ñi nga xamee ne ñoo lañ daan tuddee ay xeet, dañ naan ñii ñu ñuul lañ, ñii ñu weex lañ. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëwee, loolu doxatul, dañoo def léegi ñëpp daal di bokk nekk benn, dégg nga, ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee. Ñi nga xamee ne dañoo néewoon doole itam ak ñi nga xamee ne dañoo am, ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, biñ ko yónnee, ñoom ñëpp ñoo daal di bokk daal di yem benn atte. Kon da ngay xam ne islam moom, wala nga ne jullit maanaam bi mu ñëwee, wala islam bi mu ñëwee, taxawal na ittihaad goo xam ne ñëpp buñ ci àndee rek, defe naa adduna bi dana mën a changé, changé gu gaaw. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa fexe ba jaam ñëpp rek daal di nekk benn, wa kunu ibadillahi ixwaanan, fexe ba ñëpp rek nekk benn ci àndandoo ci lépp lu ñuy def. Suñu borom subhanahu wa taala ci alquran boo demee ma ngay wax ne: yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabaila li taarafu. Nit ñi kat daana yéen nit ñi, bind naa leen ci bind góor, daal di bind jigéen, waaye bi ma leen bindee ba noppi tamit def naa leen ñu nekk ay xeet ak i ngir, xeet yu wute, waaye tamit ba ma leen defee def naa leen ngir ñu xamante. Kon foofu itam suñu borom subhanahu wa taala mi ngi fi wane ittihaad gi nga xamee ne jullit ñëpp wala kuy dund ci alamul islam bi war na koo mën a ittihaad ak moroomam jullitam. Moo tax suñu borom ba léegi mi ngi wax ne: innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum. Daan na jullit ñëpp kat maanaam ay mbokk lañ, bu ci kenn tàqale ko ak sa morom. Kon na ku nekk di dox ak diggante ak moromam ba ngeen nekk benn. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam sun borom def la na ko, maanaam sun borom subhanahu wa taala bi mu ñëwee itam ci li mu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fexe na ba pàcc bu ne mu am ittihaad boo xam ne war nañ ko faa def. Waaye bi mu yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax naa ko ci ginnaaw ne fexe na ba ñu ne nañ koy jaamu, ñëpp àndandoo nekk benn di ko jaamu, jaamu gi sell, sellal ko, kennal ko. Moo tax mu ne: wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an, na ngeen jaamu Yàlla te ba leen ko bokkaale dara. Kon loolu itam def na fa ittihaad, maanaam def na fa ittihaad gu rëy rëy rëy, dégg nga, pour jàngale xamle ko foofu. Waaye itam def ittihaad ci ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, def ittihaad ci ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom suñu borom subhanahu wa taala bi mu ñëwee tamit fexe na ba ñu ne nañ topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu jullit ñëpp ñoo ci maase àndandoo nekk benn pour def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy seen yonent. Fa aminu billahi wa rasulihi annabiyil ummi alladi yuminu billahi wa kalimatihi Wattabi'u la'allakum tahtadun. Kon fexe na ba ngeen def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk seenub yonente. Loolu tamit ittihaad la boo xam ne ñëpp ci war a àndandoo ko di jullit. Waaye itam fexe na ba wexdati diine am, li ñuy wax benn diine nga xam ne mooy dox léegi. Diine ya daan am avant léegi reconnaître uñ ko, benn diine rek mooy dox, muy diine l'islam. Moo tax mu ne inna diina indallahi islam. Kon benn diine boobu rek ci lañ def ittihaad, ñun ñëpp àndandoo ca ngir mën caa ngoy. Waxaat itam ne wa man yattabi ghayra al islami diinan falan yuqbala minhu. Suñu borom subhanahu wa taala di wax foofu ne bu dee da ngaa topp yeneen diina joo xam ne nekku diine l'islam, diina jooju tamit defuñ ko nangu. Xaw ma jan diina lay tudd, waaye bokkut ak diina ji nga xam ne moom la ñu woote. Kon def na foofu itamit ittihaad ngir ñu topp benn diina ji donc muy diine l'islam. Mu defaat itam ittihaad ci faneen, daan ne fexe leen itam wut beneen ittihaad boo xam danañ ca mën a ñun ñëpp mën caa jàpp ne ko sukkandikoo ba lu ñu bëgg a def man ko caa def, ba lu ñuy bëgg a lijjanti mën ko caa lijjanti. Mooy wutal nañu ab téere boo xam ne ñun jullit ñi nga xam ne ku ci muskila boo mën a am rek ak lu mën a toll rek, boo delloo ca téere ba yaakaar naa da nga ca fekk ay saafara yoo xam ne wala danañ la ca wax loo xam ne loolu dana ko mën a saafara, muy alquraanu karim. Kon fexe na ñun ñëpp itam koy jullit ñu àndandoo ittihaad jàpp ci téere bii nga xam ne mooy alquraanu karim. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Kon ñu jàpp ci téere bi nga xam ne mbooleem loo xam ne am nañ ko ci lu ñuy war a lijjanti rek, boo delloo ca téere ba am nañ ci yaakaar ne danañ ca gis ku la ca tane koo xam ne dana la mën a waxal loola mooy lan. Kon foofu itam li mu ñuy digal mooy alxuraan ji ñu fonk bu baax, ñun ñëpp kuy jullit rek mën caa dellu. Waaye itam bi mu defee ittihaad ci loolu ba tam defaat na ittihaad ñun ñëpp ànd benn bu ñuy julli daal di jublu xibla. Loolu itam jullit ñëpp ci maase àndandoo, ndax dafa wax ne fa walli wajhaka satra masjid haram. Xëy na bu njëkk naneen lañ daan féetee di julli di jublu naneen nu bokkut ak ni nga xamee ne moom la ñuy féetee fii mooy xibla. Moo tax mu ne fa walli wajhaka shatra masjidil haram wa haysu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatraha. Ginnaaw bi nag mu daan ne na ngeen fexe bay jublu ci masjidil haram, nga xam ne léegi mën nañoo wax ne mooy penku, nga xam ne ku nekk fa nga nekk rek fa sa penku féete rek foofu ngay féete. Kon loolu tamit def na ci ittihaad ngir képp koo xam ne ab jullit la, booy julli nga féete penku. Waaye itam defaat ittihaad faneen daan ne benn xeet yi itam rek moom la ñu reconnaître, mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom di ko junj ci alquran wa anna hadihi ummatukum ummatan wahida, te mooy ummata wahida boobu di benn xeet bi donc mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Islam moom nag, jëmmi islam dara mënta tax mu yëkkati ko ndere ñay dund ci biir islam dañoo dindal l'islam googu. Kon l'islam bala moo mën a mat, ña cay dund ca biir dañoo war a mën a ànd nekk benn ba lépp lu ñuy doxal di ko teg ci lislaam, lépp loo xam ne itam lu ñuy ànd defandoo la, loolu dëppoog ca na ko lislaam waxee. Moo tax mu ne walan yaktamula islaamuha illa bi wahdatiha. Islam du mat mukk mukk ndere maanaam ñay dund ci biir diine lislaam jooja dañoo ànd nekk benn. Noonu la ko xakim boobu daal di waxee. Sunu borom subhanahu wa taala di wax ci ay yi nga xamee ne day waral ñu di soññee pour nit ñi di jàppandoo ànd nekk benn, waaye tamit am yeneen aaya yoo xam ne tamit da ciy dund ñu maytu tàqale ko gi nga xamee ne maanaam xëy na léegi xew na dëgg-dëgg ci alamal lislaam bi. Waaye buñ delloo ci téere bi nga xamee ne wax naa ko sànq ne mooy wahdatul kitaab, nga xam ne mooy téere bi Yàlla subhanahu wa taala, buñ ca delloo ñun ñëpp àndandoo ca, defe naa waxoon naa problème yëpp dana saafara. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala di ñu jàngal ak bennoo, waaye tamit di ñu maytandoo ko ak tàqale ko. Mi ngi wax ci alxuraan daan ne wa'tasimu bi hablillahi jamia wala tafarraqu, na ngeen jàpp ci gumu Yàlla gi. Gumu Yàlla gi nag buñ ko waxee nekkul ne gum gi nii rek téye dem, waaye buñ ko waxee mooy loo xam ne comme bu fekkee da nga am looy àttewoo nga dellu ci téere booy dellu, nga dellu ci alxuraan. Bu dee da ngaa am ci wenn yoon wooy aw tamit nga aw ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ñu naan bi hablillah, hablillah loolu lañ ci jublu. Wala tafarraqu tamit mooy bu leen tàqale ko comme ñeneen ñi nga xamee ne maanaam amoon na bu njëkk. Mi ngi koy jubluwaat faneen, mi ngi koy junjuwaat faneen ci biir alxuraan daan ne sax wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaahumul bayinat wa ulaika lahum azabun azim. Mu ne bu leen nekk di tàqale ko wala di nekk di wuute comme ña leen jiitu woon, nga xamee ne fekk na sax ñoom ba ñuy tàqale ko wuute suñ borom leeral na lu bare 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 bari loo xam ne ci wàllum tàqale ko wa wuute googu la nekk. Ginnaaw ba suñ borom leeralee mbiram yépp nag, Ñoom ci lañ dem tàqale ko wuute, waaye yéen nag bu leen nekk ñooña, bu leen topp ñooña ca tàqale ko ga nga xam ne moom la ñuy def.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi lam yattaxiz walada wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyun min addull wa kabbirhu takbira. Walhamdulillahi alladi xalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayyukum axsanu amala wa jacala lilwusuli ilayhi taraiqan waadixa wa subula. Wa ashhadu an la ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, shahaadatan narju biha annajata walfawza bicaali aljinaani nuzula. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, aqwamu nnaasi diina wa ahdaahum subula. Fa salla allahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wattaabiciina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Amma ba'd, ayuha nnaas, yaqulu azza wa jalla fi dikrihi alxakim: hal ataa ala al-insaani xiinun min addahri lam yakun shay'an maskura. Laqad awjadakum allahu taala min alcadam wa asbaxa alaykum annicam wa dafaca ankum anniqam wa yassara lakum min asbaabi albaqaa wa asbaabi alhidaaya wa bayyana lakum ma yanfacukum wa ma yadurrukum. Bayyana lakum anna lil insaani daarayn: daaru mamarrin wa zawaal wa daaru maqarrin wa xuluud. Fa inna xayaatakum addunya haadihi xayaatun faaniyatun bila maxaala, wa anna almawta xaqiqatun kawniya, kullu waxidin minkum sayalqaaha, wa anna hadihi addaar allati naxnu fiha daaru naqsin wa akdaar, daarun aamaaluha aalaam wa safwuha akdaar. Qaala taala: innama alxayaatu addunya lacibun wa lahwun wa zina wa tafaaxurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali wal awlaad, kamathali gaythin acjaba alkuffaara nabaatuhu summa yahiiju fataraahu musfarra summa yakunu xutaama wa fi l-aaxirati cadaabun shadiid wa magfiratun min Allahi wa ridwaan wa ma alxayaatu dunya illa mataaul guruur. Wa fi lxadiisi saxiixi sharif an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ittaqi llaha xaysuma kunt wa atbici sayyi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ñi ngi sant Yàlla bu baax subhanahu wa taala, di yeesal bu baax ne moom rek mooy borom mbindeef yépp, di suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wassalaam, di leen nuyu bu baax, di ci baatu assalaam bi tegtale jàmm, di tegtale muccug Yàlla, di nuyoo boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala tànnal nañu ko ci àdduna, tànnal ñu ko tamit ci aljanna. Moo wax ne wa taxiyatuhum fiha salaam. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax ci bisu màgg bi nekk di aljumaa, di ñaan suñu borom mu defal ñu ci yiw yi nga xam ne denc na ko ci bis bi, te mooy ay mayam ak ay sekkerem ak ay xéewal yum xéewale xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mi def yépp. Ñu dénk suñu bopp bu baax, dénk leen ñu ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, te di ko bàyyi xel ci lépp, bu ñu wéetee ak buñ wéetalikoo, buñ dee jëf ak buñ dee wax. Alayhi salaatu wasalaam dafa am lu ñu dénk benn bis ci benn xadis, nañ baral di ko fàttaliku. Mu tàmbalee xadis boobu ci akthiru, nañ bari di fàttaliku. Loolee nga xam ne dañoo dénk ñu koy fàttaliku lu bari nag, day mbir moo xam ne day mbir mu màgg, nekk mbir mu rëy tamit, mbir moo xam ne xëy na duñ faral di bëgg di ci waxtaan lu bari ci nit ñi, duñ ci wax buñ teewee ci jataay yi wala ci xew yi wala ci toogaay yi duñ ci waxtaan. Dañ waxtaan ci lu ne, waaye loolu duñ ci xuus. Ca mbir moomu nag alayhi salaatu wasalaam ne woon na akthiru min zikrihi. Ca mbir moomu nag war nañ saa yi ñu waxtaan ñu di ko ci boole bu baax, te mooy almawt, mooy nit ki tàqale ko gi muy tàqale kook àdduna wuy ji boromam. Loolu dañ ko war di fàttaliku waxtu wu nekk, képp kuy dund di war di ko def ci sa xel, ndax farata la. Mag ñi dañ ko daan tudde, wala nit ñu baax ñi, wala borom xam-xam yi, alxaqiqa alkawniya, mooy loo xam ne kenn du werante ne doonatul lu ñu werante ba xam lu wér la wala du lu wér, ndax nit da koy teg bis, waxtu wu nekk da nga koy teg bët di jàkkaarloog moom. Muy bis bu mat a bàyyi xel baax, ndax Tàqalikoo dëgg-dëgg bis boobu la. Booy xool tàqalikoo lu metti la, même ci àdduna sax suñu dund, léeg-léeg nga miinanteeg nit, bu lay tàggu di dellu rek, loolu day jeexital ci ñaar ñëpp, muy tàggoo rek. Ca tàggoo bi gën a foor nag, gën a doy waar, mooy tàqalikoo boobu, yawmul firaqil abad, di bis boo xam ne it tiitaanga la, ndax nit ki day dem ca du xam lam dëgmal lan la, du ko leer. Kon bis bu mat a bàyyi xel bu baax la, di tegtale inqitaaul xaajaat, te mooy nit ki aajo yëpp foofu la yem, projet yëpp tamit bis boobu lay jeex. Lam doon taxawal wala lam doon naal ca waroon koo defal boppam, yu ci bari day dog ci bis boobu. Ak yëngatoom tamit, nga xam nit ki su bëggee jug jug, su bëggee dox dox, su bëggee wax wax, loolu lépp loolu da koy arrêté, maanaam mu yem ci jamono boobu nga xam ne su boobaa bu xasee ñëw, nit ki moom lu mu defate dañ ko koy defal, dañ koy yóbbu fu ñu koy yóbbu, dañ koy jàppale ci lépp. Kon lu mat a bàyyi xel la. Moo tax alayhi salaatu wasalaam nañu aksiru min zikrihi, dañ koy baril di ko fàttaliku. Waxul sax ñu koy fàttaliku, dana nañ koy baril di ko fàttaliku bu baax a baax, ndax fàttaliku ko dafa bari ay njariñ yu bari ci nekk. Te nekk nag loo xam ne daa bari ay mbiri boppam. Bokk na ci yi nga xam ne da koo làmboo, mooy nit ki bu ko bis boobu dikkalee, daanaka booy xool nit ñi duñu yàkkamti lu dul tàqale kook moom, dañuy gaaw rek wut waxtu wuñ koy tàqale kook moom. Loolu tamit dafa bokk ci mbiri boppam. Bokk na ci tamit yi nga xam ne da koo jegoo, mooy bu xasee dikkal nit, lu bari ci nit ñi sax dañuy seexlu kooku, duñ ko nangoo jege. Ca moo ne mën naam bi muy dund sax dañ daan yàkkamti pour jege ko, dañ ko daan jéem a sàkkoo jege, waaye bu ko loolu xasee dikkal, ñëpp dañuy, ñu néew ñoo koy nangoo jege, di ko nangoo laal. Loolu nit ki da ko war di bàyyi xel bu baax, ndax waxtu ne ñu koy teg bët. Waaye bokk na ci tamit yi nga xam ne da koo làmboo di ay mbiram, mooy yi nit ki amoon ci wàllu yu foor, moo xam ay bagage la wala yére yu baax wala lu muy takk, loolu yépp duñ ko ko takkal. Booy xool la gën a woyof ci lu ñu sol rek la ñuy jël daal ko koy muure. Nit ki war a bàyyi xel loolu tam ba tey, loolu tamit da koo làmboo ba tey. Moo tax kenn ci ñu baax ñi, benn borom alal dafa waxoon benn bis, ñu nettali ci téere yi ne dafa waxoon ne bi muy bëgg faatu, nañ jël alalam, bu ñu koy denc ñu tasaare ko ci yoon wi, bu ko defee ñu koy denc gis ko. Mu ne li ñu ci jublu mooy nit ñëpp xam ne alal jim am bari na lool te mi ngi nii teewut, da ko fay bàyyi dem, pour bëgg a waar ñi koy gunge ci. Mu ne woon nañ jël sama alal yëpp tasaare ko ci yoon wi, ku muy gunge gi séenaale ko, ñu gis loolu. Loolu kon di tegtale loo xam ne bis mbiru almawtu da koo jegoo, ñu bàyyi ko xel bu baax. Bokk na ci ay mbiram tam mooy moom du xam li nga nekk lan la, du xam ba xam kii ci projet sàngam la nekk, wala mi ngi ci waxtu sàngam, wala mi ngi ci liggéey sàngam. Moo li xam rek waxtu yi bu xasee jot day ñëw, du xàmmee ni ki heure bi mu nekk wala ci ban liggéey la nekk, déedéet, loolu moom du ko lijjanti. Kon heure bi rek lay xaar, bu ñëwee day jëfandikoo li muy jëfandikoo. Moo suñu borom ne: "Wa jaat sakratul mawti bil xaq, dalika ma kunta minhu taxiid." Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Moo tax sëñ bu mag bi radiyallahu anhu dénkaan gi dénkaane bu am solo, daan ne bu ñu la woon tey waxtu faatu dalay dikkal ci heure sàngam rek, la nga bëgg mu fekk la ci, nee na far ci nekk benn yoon. Wa dum ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawt kama qad sabatu. Moo tax loolu dañ ci dégg ne lu bari ci nit ñi bu ñëwoon tey bi sàngam, ñëpp dañuy wuy ji seen borom ci heure sàngam, fi ne nga gis ne ñëpp ay soppi ko. Bis boobu day wute yeneen bis gi des yëpp. Loolu ci nga xam ne ko nit ñi xàmmee nañ bu baax, li jafe mooy tënku gi. Te loolu nag dañ ko war a bàyyi xel, te xam ne loolu mook ñu bañ, mook ñu wax ko ñooyam, ndax nit ku nekk rek xamoo ban waxtu la ak ci ban heure la. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, te di ko yëg, te di ko seetlu, di ko gend ko bu baax a baax. Loolu tey wane tamit xeebu gi àdduna xeebu ak ñàkk gi mu ñàkk solo. Loolu la ñuy jàngal bu baax, xam ne kër la goo xam ne maanaam aajowowut ittewoo gu réy bu ëpp. Nit ki nag bu fi nekkee faaw muy def lim aajowoo, waaye nit ki du ko def ci xolam lépp, nga xam ne itteem yëpp rek moom lay doon. Moo tax ñu baax ñi dañ daan ñaan: "Wala tajal dunya akbara hammina." Loolu tamit lu mat a bàyyi xel baax la. Loolu dañ ci dégg ne ba tey it day tegtale ne maanaam li ñuy tuddee ay moomeel, ay mumtalakaat xaasa, nga xam ne ki dana lii maa ko moom, loolu aw tur la rek, waaye booy xool ci dëgg-dëgg daanaka maanaam ak moomeel gu wér amut, ndax loo ci mën a doon, loolu bu ñëwee da koy jël jox ko keneen.
Ko daanaka lépp lu ñaan diw bu naan lii moo ko moom wala lii maa ko moom, daanaka nit bee ba ñu téye ci bu baax a baax, xam ne ab diir la waaye aw tur la rek, waaye ki moom dëgg-dëgg moom day mel ne kenn la, mooy ki bind lépp rek. Ci man di ko faral di wax, subhanahu wa taala, lahu mulku samawati wal ard, inna nahnu narisul arda wa man alayha. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Moo tax benn baykat ne woon: wa hadihi daaru la tubqi ala ahadin wala yadumu ala xaalin laha xaalu. Bis bu làmboo tamit jébbal la sa borom. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Dañuy faral dégg ne nit bu fi jógee ñu ne dañ koy jébbal boromam, day jébbal sa borom. Loolu tamit nga bàyyi xel kon kooku ñi lay ngay wujji, war ngaa bàyyi xel sa diggante ak moom bu baax. Ca waxoon nañu subhanahu wa taala ci alquran al karim nañu ñaar yi bum ñu war ci moom, ñaar yi bum tee ñu bàyyi ko xel, mooy as saytaan ak ad-dunya. Fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Te ñaar yooyu nag lu bari ci ñun yooyu rek dañuy yàqal suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Ci loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, fexe ba yooyu bu ñu yàqal suñu diggante ak Yàlla, ndax ginnaaw dañu koy jébbal nga di ko wuy ji, war ngaa fexe ba rafetal sa diggante ak moom ci lépp. Loolu nag kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, ca tënku ci bu baax. Ku seetlu nag nit ñi seeni doxalin ak seeni wax ak seeni soppaxndiku ak seeni jëf, day mel ne nag gëm nañ ne faatu génn àdduna lu wér la, waaye day mel ne seeni jëf du ko tegtale. Ndax booy xool maanaam xëccoo gi ñu xëccoo àdduna, maanaam xër gi bu ëpp, nga xam ne day egg ci sax mu jaral la gàddu bakkan ngir am àdduna. Loolu wax dëgg Yàlla wuute na ak lool maanaam ku gëm ne bis boobu dana la dikkal. Fekkente àdduna jaral na la loolu, jaral la gàddu ay bakkan ngir nga am àdduna, ca xamoo bis boobu kañ la lay dikkal, xamoo ban heure la. Loolu day tegtale ne maanaam bu fa gëm nga nekkee tamit defoo lu koy tegtale. Waaye xëccoo gu bari gi nit ñi nekkee tamit, xëccoo ay poste yu ñu am, wala xëccoo daraja, wala xëccoo nguur, nga xam ne day, wala xëccoo jege dara, dalay jaral lu ne, nga xam ne jëfandikoo bépp moyen rek dagan na ngir nga am loolee. Loolu ci la nit ñi nekk, ci loolu mat naa bàyyi xel baax, ndax wuute naag gëm ne bis boobu mi ngi sa kanam te xamoo ban waxtu lay nekk. Moo tax sëñ mag bi ne ñu woon daal ñi tey ci àdduna ca dëddu ko, nee na ñooy loolu mooy dëgg-dëgg nguur, mooy noppalu dëgg-dëgg. Inna allazina zahidu fiha abad humu xaqiqatul muluki la fanat. Nguur gi gën rek mooy nit ki sa itte yëpp bu mu yem ci àdduna, waaye na nga setantal bu baax tey xalaat. Ginnaaw mbir mi noonu la demee nag, bokk yi ñu bàyyi xel ne kon faw nit ki bis boobu ci la jëm. Duñu wax ne sax bis la lay xaar, da nga caa jëm, da ngaa daw jëm ci. Ca bis bu set kese ak dund yaa ngi koy gën a jege. La benn bang bu baax waxoon ne: innama anta ayyaamun kullama zahaba yawmun zahaba ba'duka. Sa dund day mel ne ay bis la rek yuñ boole, bis bu dem rek maanaam nga koy gën a jege. Kon li ma ta góorgóorlu mooy yéen saa sallam dañu ci jox benn tegtal bu leer naññ, mooy góorgóorlu ci ñetti mbir yi nga xam ne nit ki bu fi jógee yooyu day continuer di ko jariñ. Waxoon na ne: iza mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min salaas. Nit ki su fi jógee léppam fa lay yem ba mu des ñett yoo koy topp. Ñett yooyu yu mat a góorgóorlu bu baax la, ñu gën cee def lépp luñ man. Benn mooy as-sadaqa al jaariya, mooy nit ki fexe ba bàyyi fi loo xam ne lu baax lay doon, lu ñëpp jëriñoo. Li ngay am loolu day wane ne importance liggéey lu baax la, ngir nga am tuuti alal joo xam ne danga ci mën a def loo xam ne nit ñi dañ ko mën a jëriñoo. Waxuñ alal joo dencal say njaboot kese la, waaye li ñu bëgg a wax mooy loo xam ne julli ñoo koy bokk wala mbindeef yi def ci loo xam loolu dala fay fekk. Yéen saa sallam neen loolu da lay jëriñ fa nga nekk. Loolu tamit ku ci nekk war na ko def ci boppam, bàyyi ko xel, xam ne nit ñi moom daanaka ñaanal duñ ñaan, daanaka ñaanatuñ ñaani jaadu. Booy xool bu ñuy denc nit sax dañuy yàkkamti. Ku nekk na bàyyi xel boppam ci alalam. Loolu tamit bàyyi ko xel baax. Bi gis mooy ilmun yuntafa'u bihi, mooy xam-xam. Loolu kon képp koo xam ne nii daa nga ci góorgóorlu nga yokk ko bu baax. Xam ne alayhi salaatu wasalaam nee ne bokk na ci li nga xam ne day des moom, nit ki dafay jóge ba noppi loolee muy wëy di jariñoo loolee xam-xam boo xam da ko fee bàyyi, moo xam ci anam gu mën a doon. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax. Ku am njaboot tamit nga fexe bañ jàng, xam ne loolu tamit farata la. Bi gi des mooy waladun salih yad'u la. Yun saa sallam nee ne bokk na ci liy fekk nit ki ëllëg fa mu nekk, nga xam ne day faatu ba noppi njariñ di ko fekk, mooy njaboot gu baax. Aw waladin saalih la wax, waxul rek njaboot kese, waaye njaboot goo xam ne dafa tegu ci yoon. Loolu di wàññi nit ki it fu amee njaboot na fexe ba yar leen ci njub, yar leen ci diine, ba nga xam ne ñu koy mën di ñaanal, ñaan yi di ko fekk foofu. Yal nañu suñu borom dimbale bu baax te jéggal ñu te fekk suñu aajo ñu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.